Léegi li ñu bëggoon mu ngi bëgg a am, mooy ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim. Heure bi démb ñu ñëw, heure bi tey ñu war ko mën a jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin, ci njiital Mawlana Cheikh Jamal Abdourahmane Bari. Kon ñu jox ko kàddu gi, incha Allah. Cheikh Jamal nee na léegi moom ñaan rek moo des, waaye mu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Mu ngi delluwaat di nuyoo mbooloo mi yépp, di jiital ci nuyu bi suñu kilifa Cheikh Ahmad Tidiane Deme Ndiaye Kounda. Ni mu ko waxee woon démb, mu ngi jël nuyu yépp di ko jaarale ca Cheikh Ahmad Tidiane Deme. Su ko jaaralee foofu rek dana àgg fa mu war a àgg. Kon kontaan na bu baax. Mu ngi sant di gërëm waajuram bi nga xam ne moo toog fii, mooy Mawlana Cheikh Saïd Kébé. Di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér ak fan, bi mu mën a àggale liggéey bi nga xam ne moom la war a def ci lislaam bi. Mu ne Cheikh Nouha ak Cheikh Ablaye dañ koo dimbale ci kaddu gi, ndax war nañ ci taalibe yi loo xam ne lu war la. Wax nañ ci liggéey bi tamit ni nga xam noonu la waree. Kon dara desut lu mooy ñu mattali liggéey bi, jox sëriñ bi mu ñaanal ñu, ñu yeeweeku. Liggéey moo fi amoon, jëf moo fi nekkoon, jëf nañ ba mat na. Léegi dara desul lu mooy ñaan. Ndax suñu diggante ak Yàlla la fa nekk mooy liggéey, mooy jëf, waaye du wax. Wax nañ, woy nañ, jëf nañ, waaye ànd na ak yéene bu mat sëkk. Kon sëñ bi nee na kontaan na ci taalibe yépp, ñaanal na ñépp, dara desut lu mooy mu feeñal mbégteem ak kontaanteem, won ñu ñun ñépp loo xam ne moom xam na ko ci boppam, muy lan? Mooy Cheikh Imam kontaan na. Cheikh Jamal nee na Cheikh Imam kontaan na. Cheikh Jamal mu ne mu ngi ñuy xamal ne Cheikhna Ahmad Tidiane kontaan na bu baax a baax. Mu ngi ñëwoon tamit Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tamit kontaan na bu baax. Yàlla ma nga xam ne moom la ñu sàkku pour ñu neex ko, moom tamit kontaan na. Kon dara desul lu mooy ñaan. Cheikh Jamal nee na mu ngi sant Cheikh Imam bu baax. Ñun ñëpp ñu ngi bokk di sant Cheikh Imam ndax am na lu mu def ci ñun. Def na ci ñun lu rëy. Yàlla moo ko fa def. Waaye moom moo ñu dimbale ba ñuy eetal ñu loolu. Ndax li Yàlla def foofu, mbir mu mag la, mbir mu tedd la, mbir mu diis la. Waaye mbir la moo xam ne dafa denc ci suuf.
Weeɓaani aan hoore ma, sa mbaawa ɗum gollande hoore ma.
Du yomb yow sa bopp sax nga mën koo liggéeyal sa bopp.
Sabu Qur'an ina wiya noon.
Alxuraan daf koy wax.
Sanurihim ayatina fil afaqi.
Sanurihim ayatina fil afaqi Wa fi anfusihim.
fi anfusihim. Hatta yatabayyana lahum.
Hatta yatabayyana annahu Annahu alhaq.
annahu alhaq. Mami hollu on.
Dinaa leen won.
E geɗe Allah.
Mbir Yàlla.
E kawiseeji Allah.
Ak ñi li nga xam ne mooy kawteefu Yàlla.
E moƴƴereeji ɗi ngannduɗaa Allah waɗi ɗi e
Ak mbaaxu Yàlla bi Yàlla def ci àddina bi.
O waɗi ɗi e banngeeji he.
Mu def ko ci wàll yépp.
O waɗi ɗi kadi e nder ko'e meɗen.
Mu def ko ci suñ biir.
Kono huunde nde mofti no
Waaye mbir mi dafa nekk loo xam ne dafa làqutu, dafa nëbbutu.
Kono si tawi a dañi timmuɗo kilifa.
Waaye bu amee kilifa bu mat kilifa.
Mo ngannduɗaa amo jogii geɗal e Allah.
Koo xam ne am na walla ca Yàlla.
Ma won ko Allah ñuumanimo.
Dina am loo xam ne Yàlla dina ko jëwal.
So haalanimo.
Su ko waxee.
O hollimo.
Mu wan ko.
Tan o waawa gollande Allah no
Mu mën a liggéeyal Yàlla ni mu waree.
Wonno Allah si tawi hollanima a wawa gollande.
Yàlla bu la wonut doo ko mën a liggéeyal.
Alay saago wooda ko holluma.
Laa bëdd am lum la won.
Wooda ko tinnuma.
Am lum la yëgal.
So wona ɗum ko neɗɗo tan
Su nekk loolu nit rek ngay nekk.
Te neɗɗo wawa yi haydara.
Te nit mënul gis dara.
Neɗɗo anda haydara.
Nit xamul dara.
Fof ko e gandal Allah mofti.
Lépp ci xam-xamu Yàlla la denc.
Nden eɗen jetta Cheikh Imam on no fewi.
Kon Cheikh Jamal nee na mu ngi sant Cheikh Imam bu baax a baax.
Gueɗel gotel tan kaleten hen.
Mu ne benn mbir rek la ciy wax.
Woni on Cheikh Imam.
Mu ne Cheikh Imam moomu.
Won jikkuji mawɗi ɗi ganduɗa amo ɗi jogui.
Am na jikko yu rëy, jikko yu mag yoo xam ne Cheikh Imam am na ko.
Ko ɗin o wuuri hakkude makko e Allah.
Jikko yooyu la dund digganteem ak Yàlla.
Ha kadi Allah waɗanimo ko waɗanimo ko.
Ba Yàlla defal ko, Yàlla may ko lim am.
Ha Allah kadi wawi rendindemo e tedduɓe mawnuɓe waɓe Cheikh Alhaji Yunus.
Yàlla man koo boole ak kilifa yu tedd, kilifa yu mag ñu mel ni Alhaaji Yunusa Dem.
O waɗanimo teddugal hakkude makko e hoore makko.
Yàlla jox ko teraanga moom Cheikh Imam digganteem ak boppam.
O waɗanimo kadi teddugal hakkude makko e Alhaji Yunus Dem.
Mu defal ko teraanga digganteem ak Alhaaji Yunusa Dem.
Nden ɗum ɗon ko golle mawɗe, ko golle timmuɗe.
Kon loolu mbir mu màgg la, mbir mu mat la.
Ina waɗɗi e almuɓe he fof.
War na ci taalibe yëpp.
Goto fof yurno holko woni gueɗal imam, holko woni jikku imam.
Kenn ku nekk yurndu gëstu ba xam lan moo nekk wala Cheikh Imam, lan moo nekk jikko Cheikh Imam, lan mooy cër bi Yàlla may Cheikh Imam.
Ɗum ɗon ko fil mo ganduɗa ka baɗowo mo branché hakkude maɗa e Allah.
Mu ne loolu fii la boo xam ne da nga ko war a branché sa diggante ak Yàlla.
Saabu ina jeeya ko ɓurata ko nafa almudo woni keɗoɗa kilifa maɗa.
Ndax bokk na li nga xam ne mooy gën a jëriñ taalibe mooy nga déglu sa kilifa.
O haalanma nana.
Mu waxal la nga dëgg.
O holluma jiiya.
Mu won la nga gis.
Heddo anne ñemtina.
Mu gis mu des nag yow tamit nga roy.
Saka noon kilifa mo ganduɗa kala ko waɗi koto Allah ɗum.
Waxuma la nag kilifa boo xam ne lépp lu mu def wala lu mu wax xamal na ci Yàlla la bàyyee ko.
Saabu haqqille makko fof koye Allah o
Ndax xelam yépp ci Yàlla la ko teg.
Kala ko waɗi taw ina timmi.
Li mu def rek dafay teg, dafay nekk lu mat, dafay nekk tamit lu sell, lu set.
Enen fof so en ndendi.
Ñun ñëpp suñu bokkee.
Goto fof.
Kenn ku ne.
Aɗa foti ƴewde konngol gotol.
War nga seet benn kaddu.
Walla hay soko baɗate goote.
Donte benn jëf.
Jaggaɗe kaddi gurdam.
Nga jàpp ko sa kemtalaay dund.
Mbiya ɗum ɗo ko gurdam imam.
Nga ne lii de imam moo ko dundee woon.
Ɗo ko konngol imam.
Lii wax la boo xam ne imam moo ko addu woon.
Jaɓɓa hen teppere maɗa.
Nga taxaw ci sa tànk.
Kaddi gurdam maɗa.
Sa kemtalaay dund.
Daara holko ɗum jibinananma.
Nga xool la lay jural ëllëg.
Saabu ko barke ɓole goni e ɗum ɗo.
Ndax barke kese moo ci nekk.
Nden ina waɗɗi en enen fof.
Kon war na ci ñun ñëpp.
Kono si tawi en mbi Cheikh Imam.
Waaye suñ waxee Cheikh Imam.
Te en ñemtinani.
Te royuñ ko ci lenn.
Tan en tardar en
Dañuy tardé tamit, dox bi dafay yéex.
So en ñemtini tan.
Waaye suñ ko rayee rek.
Ko ɗum wonata wonde eɗen jaaha.
Loolu may day tegtale ñun ñu ngi dox.
Saabu neɗɗo so ina morƴa ina abbi to ladde to.
Nit su fekkee mu ngi waaxu jëm ca àll ba.
Walla ina abbi e saare.
Wala mu jëm ci dëkk.
Sa yimo tan a andat amo morƴa amo yaaha.
Soo ko gisee rek xamal ne kii mu ngi waaxu, mu ngi dem.
Kono neɗɗo ho ɗum ko jemmu ho yaata.
Waaye nit ki jëmm ji mooy dem foofu.
Kono noon neɗɗo ho e hoore mum.
Waaye nit ki ci boppam.
Kankone ko poɗɗo morƴu.
Moom tamit dafa war a waaxu.
Ko poɗɗo yaade.
Dafa war a dox.
O fota joɗade e place goto.
Waru toog ci benn place.
Tena wawi taw ɗo jooɗiɗo sa nangue ne ɗon.
Amaana sax fu mu toog am na naaj.
Te nangue waɗanimo arrangé.
Te naaj bi fekkee arrangé wu ko.
Taw wona ngue ɗo nangue.
Fekkee du naaj bii nii.
Amo foti darade.
War na taxaw.
O darna koyɗe makko.
Mu taxawal ay tànkam.
O darna guite makko.
Mu taxawal ay bëtam.
O darna noppi makko.
Mu taxawal ay noppam.
O darna dendagal terɗe makko.
Mu taxawal mboole mi cëram.
O tina wonde no ɗum So tinani guite ɗe ina jaaha.
Mu yëg ne lii nii mu ngi dox. Su yëgul ne bët yaa ngi dox.
Tawde ko amo jooɗiɗo gotel.
Day fekk mu ngi toog ci benn place.
So tinani noppi ɗi.
Su yëgul nopp yaa ngi dox.
Taw amo jooɗiɗo Te wona ɗum woni ko
Fekk mu ngi toog benn place. Te loolu mooy la nga xam ne moo ñu war suñu diggante ak Yàlla.
Nden holno mbaɗeten?
Kon naka la ñuy def?
Ha tinen eɗen jaaha.
Ba ñu yëg ne ñu ngi dox.
Ɗum ɗon ko hunde mawde no fewi.
Loolu mbir mu màgg la.
Cheikh Imam.
Cheikh Imam.
Wonko wurno.
Am na lu mu dundoon diggante ak Yàlla.
Ɗum jaranimo kay kaddi gurdam.
Mu jaral ko nag kéemtalaay dundam.
O ƴetti hoore makko ko o rokki Allah, o yeeyi Allah.
Mu jël boppam mu jaayante ko Yàlla.
Si tawi a yiiɗi wonde jeeyaɗo
Soo bëggee nekk jaamu Yàlla.
Sa yiiɗi e Allah.
Soo bëggee ci Yàlla.
Ɗum nafma.
Mu njëriñ la.
O notoma.
Mu wuyu la.
Alay saago gona jeeyaɗo.
Laa bëgg nga nekk jaamu Yàlla.
Kono sa woni jeeyaɗo hoore I sa haaldi e Allah.
Waaye soo nekkee sa jaamu bopp. Soo waxee ak Yàlla.
O wiyanma ya haaldu e jeeyaɗo
Daf lay wax ne demal nga wax ak sa borom.
Si tawi ko jeeyaɗo ma noon ko hoore
Su fekkee sa bopp moo nekk sa borom.
Te a wawanani hoore ma Tan hankkadi gueɗe ma fof Saabu so en ƴeewi.
Te mënuloo sa bopp dara. Sa mbir yëpp dafay taxaw. Suñ xoolee.
Saaha fof ndungu ina tooɓa.
Mu ne at bu nekk nawet bi dafay taw.
Ɗum so tooɓi tan.
Su tawee rek.
Goto fof ƴetta ko anduno.
Kenn ku nekk nga jël la nga xam ne moom nga yaakaar.
Jaaha ubboya.
Nga dem nga suul ko.
Pour ha mbawa dañde ko naftorɗa.
Pour nga mën a am lu lay jëriñ.
Cikkumi ndungu ko saaha tan waɗi.
Mu ne nawet de dafa am waxtu rek muy am.
Yakar na nawet be ay weer rek la am.
Nawet bi ay weer rek la, 3 weer wala 4 weer gën caa yàgg.
Saaha toɓa tan ɗum darto.
Am heure bu taxaw rek mu taw bi arrêté.
Tan jiiya kadi fof yoora.
Nga gis gàncax yëpp wow.
Kono noon to Allah to.
Waaye ci Yàlla nag.
Toɓo.
Mu ne taw.
Ala lebbi de.
Amul ay weer.
E gite meɗen e aduna o.
Suñu bët fii ci àddina bi fii.
Si tawi toɓi tan.
Bu tawee rek.
Tan dartini.
Day taxaw.
Ha kadi hitande wonde.
Ba beneen at.
Kono to Allah to.
Waaye ca Yàlla nag.
Toɓo meeɗata dartinde.
Taw foofu du taxaw benn heure ba ila yawmi diin.
Hay seconde goto toɓo dartinta.
Benn seconde taw dafa taxaw.
Kono so tawi gite ma ɗe kaaɗi.
Waaye say bët su fekkee ne dafa taxaw ci taw àdduna bi rek.
E oɗo aduna.
Ci àddina bi nii.
Hen tan haaɗi.
Foofu rek la yem.
A wawata tinde toɓo ina to nder.
Doo mën a yëg ne am na taw bu nekk ci biir.
Sabu so wiyama ko neɗɗo woni aduna.
Suñu waxee nit moo nekk àddina.
Aduna woni neɗɗo.
Àddina mooy nit.
Nden si tawi a naftori oɗo
Bon soo njëriñu àddina bii rek.
Aduna gonɗo e nder ma.
Àddina bi nekk ci sa biir.
Aɗa foti naftorde mo no haniri.
War nga koo jëriñoo ni mu waree.
Sabu sa ƴeewi toɓo hade jippade.
Boo xoolee taw balaa mu wàcce.
Ma tan ma wula.
Mu dafay tàng.
Yimɓe fof mbiya ɗum de ne wawi.
Ne ñëpp ne lii de mën naa taw ndax tàngoor bi rëy na.
Si tawi tooɓi ha, si tawi waɗi noon ha paari.
Bu defee na ba pare.
Jiya fuɗɗo ƴiwnude.
Nga gis mu commencé xiin.
Yimɓe mbiya joni joni toɓa.
Nit ñi wax léegi léegi mu taw.
So ɓooyi tan ndiyam jippo.
Bu yàggee rek taw bi wàcce.
Ko noon woori.
Noonu la mel.
E nder gite meɗen.
Ci suñuy bët.
Qur'an ina wiya.
Alquran day wax ne.
Moƴƴine.
Moƴƴine. Ba na ngeen rafetal.
Inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin.
Mooy na ngeen rafetal, Yàlla du neenal pay ña nga xam ne ay rafetal kan lañ.
Ay to banggue moƴƴinde.
Mu ne ci wàllu rafetal.
Kala ɗo gonɗa.
Foo mën a nekkee rek.
Ko toɓo toɓowo.
Mu ne loolu taw buy taw la.
Te meeɗata dartinde.
Te du taxaw benn yoon ila yawmi diin.
Te toɓo ngo so toɓi.
Taw bi su taxawee, taw bi su tawee ci sa xel lay taw.
Ngo toɓata ko e O toɓa e ɓernde ma.
Mu taw ci sa xol.
Jippo e ɓernde maɗa.
Mocc ci xol bi.
Mbawa naftorde ko poɗɗa.
Nga mën a jëriñoo li nga war a jëriñoo.
Holko woni nguleyki?
Lan moo nekk tàngooru taw boobu?
Kadi ko woni ƴiwonde?
Lan mooy xiinu taw boobu?
Kadi holko woni ngon ɗon toɓo?
Lan moo nekk boo taw boobu?
Ƴeewi islam meɗen.
L'islam bi ni boo ko seetee.
O welani.
L'islam bi neexut.
Ko l'islam cattuɗo.
L'islam bu jafe la.
Ko l'islam musɗo.
L'islam bu métti la.
Sabu kala ko woni ngamela.
Lépp loo xam ne tayal la.
So naati hen tan.
Su ci duggee rek.
Islam ma a wawata wadde.
Islam bi doo ko mën a def ni nga ko war a defee. Doo mën a jàpp.
A wawata juul.
Doo mën a julli.
A wawata hooroy.
Doo mën a oor.
A wawata wat gueɗe goɗɗe.
Doo mën a def yeneen jëf yi nga xam ne l'islam daf ko santaane.
Ɗum ɗon ko ɗum nguleyki.
Kon loolu tàngar la boo xam ne.
Ko fotki wonde e nder neɗɗo.
Def war a nekk ci nit ki.
Soki woni toon.
Su nekk ci nit rek.
Ko kanki dillinanma.
Loolu moo lay yëgal.
Inama jirguita.
Moo lay yëngal.
Ha mbawa ƴiwnude.
Ba nga mën a xiin.
Jottoɗa e iman.
Nga àgg ci sa liimaan.
Ƴiwonde ma heeɓo.
Su ñu mën a am sa xiin.
Jottoɗa e ihsan ma.
Nga àgg ci sa ihsaan.
Moƴƴingol maɗa.
Ak sa rafetal.
Ƴiwonde ma toɓa.
Sa xiin bi daldi taw.
Daña ɓamtare.
Nga am yokkute.
Ɗum taki Allah wi inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin.
Moo tax Yàlla wax ne Yàlla du neenal fay yi nga xam ne moom la war a fay ñay rafetal.
Nden ɗe golle ɗe golleten ni.
Mu ne liggéey bi ñu liggéey nii.
Ko e golle moƴƴinde.
Liggéey la boo xam ne dafay tegtal rafetal.
Ko e golle wesɗinde.
Liggéey boo xam ne dafay tegtal ngir mu baax.
Te Allah o ɓulɗinta ɗe.
Te Yàlla moom du ko neenal mukk.
Te en timmini islam meɗen.
Te matal nañ suñu lislaam.
En timmini iman meɗen.
Matal nañ suñu liimaan.
En timmini kadi ihsan meɗen.
Matal nañ suñu lisaan.
Wona ko dartoto noon.
Du taxaw nag.
Sabu koko foti heɓade.
Ndax dañ ko war a am ci heure bu ne.
Ɗum tahata eɗen mbaɗa récolté.
Moo tax ñuy récolter, ñuy góob heure bu ne.
E haala Cheikh Nouha.
Ci waxu Cheikh Nouha.
Saaha hono wayini.
Heure bi ni mun toll nii, jamono ji ni mu mel.
Ene ɗum sattiri ni.
Ak ni jafe-jafe yi nga xam ne am na.
Ala ko weeɓi e aduna.
Amul lenn lu tey lu yomb ci àddina bi.
Hay goto tinani ɗum.
Waaye kenn yëgul jafe-jafe bi.
Ɗum ko gonga celluɗo.
Loolu dëgg bu wér la.
Kono noon si tawi ko to Allah kadi.
Waaye ci Yàlla, fekkee da nga dund ci Yàlla.
Hunde ko satti foof.
Mbir mi lum jafe-jafe.
Sa ruttima to Allah.
Boo delloo ci Yàlla rek.
Tan Allah walluma.
Yàlla dimbali la.
Haala makko ka foof.
Sa wax bi yëpp.
Hollirta wonde.
Li muy tegtale mooy.
Yimɓe ɓe aɓe nguuri.
Nit ñi ñu ngi dund Yàlla.
Aɓe jakori Allah.
Ñu ngi yaakaar Yàlla.
Ɓe jiiɗi gollande.
Ñu ngi bëgg a liggéeyal Yàlla.
Hay si tawi ɓe mbawa timminde.
Donte mënuñ ko jëpp, mënuñ ko matal.
Kono anniya so fuɗɗima.
Waaye yéene boo commencé rek.
Tan Allah weltima.
Yàlla kontaan na.
Allah weltima.
Bu Yàlla bu kontaanee, Dara desut.
Ala ko heddi. Nden en beltima.
Kon kontaan na bu baax.
Neɗɗo ene foti rondade.
Nit ki war na yenu.
Responsabilité.
Responsabilité yu bëree bëree bëri.
Ɗin Allah jippi.
Yoo xam ne Yàlla moo ko wàcc ci sa kaw.
Sa waɗi ɗum tan.
Boo ko defee rek.
Allah jogonoma.
Yàlla yore la sa responsable bopp.
Ko taki ko eɗen mbiya imam.
Lu tax muy wax imaam.
Saaha goto.
Heure bu ne dafa am benn jamono.
Nde mbiten ɗo joni wonde aduna o ene tukkila.
Bi ñuy wax ni léegi àdduna bi dafay tukki.
Allah hoddiri e on ɗon saaha.
Yàlla dogal ci boobule jamono.
O yeehi e on saaha.
Mu dem ci boobule jamono moom imaam.
Te enen fof ko en jeeyaɓe Allah.
Te ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ.
Ƴeewi ko wiyete ko abdu.
Boo xoolee li ñuy wax addu.
Saaha fof Cheikh Saïd ne ɗum haala.
Heure bu nekk Cheikh Saïd daf koy wax.
So calculé abdu.
Soo calculé addu.
Nga calculé kawnu.
Nga calculé kawnu.
Yakar naa noonu la de. Fof ko gootum.
Lépp benn la.
Sa ƴeewi abdu.
Boo seelee addu.
Ndaara ko ɗum mofti.
Nga xool lu mu denc.
Sa ƴeewi kawnu.
Boo xoolee kawnu.
Ndaara ko ɗum mofti.
Nga seet lu mu denc.
Sa calculi kawnu.
Boo calculé kawnu.
Tawa ko hunde wotere.
Da nga xam ne benn mbir la.
Ko woni abdu?
Lan mooy abdu?
Woni maccuɗo Allah.
Mooy jaamu Yàlla.
Ko woni kawnu?
Lan mooy kawnu?
Woni ko lanna ko e aduna.
Mooy li nga xam ne moom mooy jamono ji.
Ko Allah waɗi ko fof.
Li Yàlla def yépp.
So rendi.
Bu bokkee ñu boole ko.
Ɗum woni ko Allah waɗi.
Loolu Yàlla moo ko def.
Mooy nature bi, mooy kawnu boobu.
Si tawi a woni abdu.
Boo nekkee abdu di jaamu Yàlla, mu ne kawnu bi Nekk kawnu.
woni kawnu. Woni aduna.
Nekk àddina.
An a woni jiyaaɗo.
Yow nga nekk nga jaamu Yàlla.
So ɗum peesi peese goote.
Bu fekkee ne peese nañ ko benn peese.
Si tawi a ƴetti aduna o.
Boo jëlee àddina bi yépp.
A rondimama.
Nga enu ko.
A waɗi e ɓernde ma.
Nga def ci sa xol.
A waɗi e haqqille.
Nga def ci sa xel.
Aɗa yara ɗum ɗon.
Ngay doxee loolu.
An saɗa yaha.
Yow booy dox.
Wiyete aduna na tukki.
Dañu ne àddina dafay tukki.
Hoko addi ɗum?
Li indi loolu?
Ƴettude responsabilité.
Jël responsabilité àddina boobu.
Amo toon heƴi.
Ndax xaj na foofu.
So heƴaano toon.
Su xajut foofu.
Allah waɗirtano noon.
Yàlla doon defee noonu.
Sabu Allah ɓuri mawnu.
Ndax Yàlla moo gën a màgg.
Mi heƴaani asamaan.
Te xajut ci asamaan, xajut ci asamaan, xajut ci suuf, Xajut fenn.
Mi heƴaani hay ɗo. Kono moɗo heƴi e
Waaye xaj na ci xolu jullit.
Jaɓɗo Allah.
Koo xam ne nangu na, gëm na Yàlla.
Nden sa jaɓi Allah tan.
Kon boo nangoo gëm Yàlla rek, àddina bi def na day da nga ko xenu ci sa biir xol.
tan aduna o Ko weli ko.
Li neex li Dugg ci biir.
naata toon. Ko metti ko.
Lu naqari li Dugg ci biir.
naata toon. Kono juulɓe ɓe.
Waaye jullit ñi.
Aɓe jannga Qur'an.
Dañuy jàng Alquran.
Jamma e ñalawma.
Guddi ak bëccëg.
Aɓe pirta Qur'an.
Ñuy firi Alquran.
Jamma e ñalawma.
Guddi ak bëccëg.
Janngude Qur'an.
Jàng Alquran.
Baqara haa Naasi.
Baqara ba Naasi.
Kala ko jannguɗaa toon.
Lépp la fa jàng.
Aɗa hawra ina inne jayngol.
Yaa ngi tase fa ñu tudd safara.
Aɗa haala ɗo inne aljanna.
Ñuy wax ajjana.
Ɗo innete ñamele.
Ñuy wax ay lekk yu neex ca ajjana.
Ɗo innete ɗo muusi.
Ñu naan mbëggal yu tar ca safara.
Ɗo satti.
Mu ñuy wax ay jafe-jafe.
Caɗeele fof ina toon.
Ay façon mbëggal ak jafe-jafe bu nekk tudd nañ ko ci Alquran.
Saɗa ɗum jannga e ɗemngal.
Boo koy jàng ci làmmiñ.
Aɗa waawi janngude ɗum fof.
Man nga jàng lépp.
Kono si tawi aɗa ɗum jannga e ɗemngal.
Waaye fekkete yaa ngi ko jàng ci làmmiñ.
Ɗo goonga gon to.
Mu ne ca làmmiñu dëgg dëgg ba, xaqiiqa ba.
To nder to.
Ca biir a biir.
So ɗum naati toon.
Su duggee foofu.
Sa yettiima ɗo satti.
Boo àggee ci jafe-jafe bi.
Tan ndiwa.
Da ngay tëb.
Te ɗemngal ngal na ɗum waawi.
Fekkee làmmiñ bi mën na ko.
Te ko Qur'an o haalata ko.
Alquran li muy wax ci làmmiñ bi.
Ko haalata ko to ɓernde.
Li muy wax ca xol ba.
Ko toon woni to Allah.
Foofu mooy fi Yàlla di uyu.
Ko haalata ko e ɗemngal.
Li muy wax ci làmmiñ bi.
Koko joofotoma.
Daf lay joxoñ.
Jannga e nder ɓernde Allah nootoma.
Nga jàng ci sa biir xol. Yàlla uyu la foofu.
Kono si tawi a janngi ɗe
Boo ko jànge, boo jàngee aaya yii.
Walla a janngi Baqara haa A diwaani aaya hay Kono so ina jannge e ɓernde.
Wala nga jàng Baqara ba Naasi. Mu ne tëbaloo benn aaya. Waaye suñ koy jàng ci xol bi.
Tan aayeeji ɗi ina ndiwa.
Aaya yi muy naaw.
Aɗa ndaara belɗe ɗe.
Ngay xool aaya yu neex yi nga koy tànn, ngay tëb yu naqari yi.
An kay a janngaani.
Yow jàngoo Alquran.
A naftorta Qur'an.
Doo ko jëriñoo moom Alquran.
Geɗe Allah weeɓaani.
Mbir Yàlla yombut de.
Wona e ɗemngal.
Du ci làmmiñ.
So woni e ɗemngal.
Su nekk ci làmmiñ rek.
Allah nootota.
Yàlla du uyu.
O wiyanma.
Daf lay wax.
Rew kala ɗo poɗɗa rewde e laabi.
Jaaral yoon bu la soob ci yoon yi.
Kala ko njiɗɗa e aduna.
Loo bëgg ci àddina.
Sa rewaani ɗum ɗo poɗɗa ɗum.
Soo ko jaarut fa nga war a jaar.
A heɓata ɗum ɗo.
Doo am la nga bëgg.
Te wiyama ko Nelaaɗo woni damal Allah.
Te nee nañ Yonent mooy buntu Yàlla.
Nden so wayi noon.
Kon su melee noonu.
So en njiɗi naftorde.
Suñu bëggee nafta, suñu bëggee jëriñu Alquran.
Il faut ndondoɗen ko satti.
Il faut que ñu hennu supporter lu jafe.
Ko janngeten ko e ɗemɗe men.
Li ñuy jàng ci làmmiñ yépp.
So ɗum ari e ɓerɗe.
Su ñëwee ci xol yi.
Tan mbaawen etaade.
Ñu mën a jéem.
Sa etaaki tan.
Soo jéemul rek.
A wukkitat.
Da ngay guqi, da ngay yàbbi.
Yàbbi, te soo Loolu dafa bokkoon.
Da ngay yàbbi, boo yàbbee rek. Loolu dafay bokkoon.
Ci luy tax.
Ci liy tax.
Liy tàkkale.
Li taqale.
Li ko huɓɓata ko.
Liy taxal.
Mu tàkk.
Mu takk.
Oto dara su si manqué.
Oto dal, oto essence, gasoil su manqué.
Dara su manqué ci oto.
Dara su manqué ci oto bi.
Doo ko mën a dawal.
Doo ko mën a dawal.
Lépp lu ci tubaab bi def.
Lépp lu ci tubaab bi def.
Soo ci dindee dara.
Soo ci dindee dara rek.
Bu yàggee mu yàqal la.
Bu yàggee mu yàqal la dara.
Mën na laa teree dem.
Mën na la teree dem.
Kon lii mooy mbir.
Kon lii mooy mbir mi.
Kon ñu ngi ñaan bu baax.
Kon mu ngi ñaan bu baax.
Yal na Yàlla matal.
Yal na Yàlla matal.
Yal na Yàlla yaatal.
Yal na Yàlla yaatal.
Nit da ngay wut.
Nit da ngay ut.
Fi ngay njëriñoo.
Fi ngay jëriñoo.
Ak fi ngay demee.
Ak fi ngay demee.
Nga dugg fa.
Nga dugg fa.
Nga demee fa.
Nga demee fa.
Am li nga war a Waaye su dul loolu.
Nga am li nga war a am. Waaye su dul loolu.
Benn place ngay Di tourner ci benn Nga foog ne yaa ngi ci.
Benn place ngay toog rek. Di tourner ci benn place rek. Nga foog ne yaa ngi ci.
Te nekkoo ci dara.
Fekkee nekkoo ci dara.
Kon Yàlla ñu Yàlla Li ñuy wax nii.
Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale. Li ñuy wax nii.
Ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam nañ ko.
Xam nañ ne noonu la.
Xam nañ ne noonu la war a nekkee.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Seen liggéey màgg na.
Seen liggéey màgg na.
Seen liggéey rafet na.
Seen liggéey rafet na.
Dara manqué wul.
Dara manqué wut.
Kon Cheikh Ahmad Tidiane.
Kon Cheikh Ahmad Tidiane.
Ñu ngi jël mbir mi yëpp.
Mu ngi jël mbir mi yëpp.
Ak soxla yi yëpp.
Ak soxla yëpp.
Di la ko jox.
Di la ko jox.
Nga jaarale ko.
Nga jaarale ko.
Fi nga xamante ni.
Fi nga xamante ne.
Foofu la mbir, foofu mooy yoon bi.
Foofu mooy yoon bi.
Te xam nañ ko.
Te xam nañ ko.
Xam nga ko.
Xam nga ko.
Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Kon Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bi jaay Mustafa al Karim.
Ginnaaw loolu.
Mu ne gannaaw loolu.
Cheikh Nouha nee na.
Cheikh Nouha nee na.
Gaa yi ñu ngi nii toog mu taxaw nii.
Gaa yi taxaw nii.
Mooy militaires yi.
Mooy militaires yi, gendarme yi, sapeur yi, gendarme yi, croix rouge yi, docteur yi, télé yi, ndox yi, groupe yi, courant bi, Pompier bi, ñëpp ñu ngi fii.
lépp mu ngi fii. Def nañ seen liggéey.
Def nañ seen liggéey ba mat sëkk.
Dara manqué wut.
Dara manqué wut.
Imaam da doon bëggee.
Imaam daf doon bég ci lii nii ci ñoom.
Heure buñ taxawee.
Heure buñ taxawee rek.
Su leen gisee.
Bu leen gisee moom imaam.
Mu tiitaru lool.
Mu tiitaru lool.
Kon jëf nañ seen liggéey.
Kon def nañ liñ war a def.
Yàlla moo leen ko digal.
Yàlla moo leen ko digal.
Mooy Yàlla dafa digal nit ñi.
Yàlla defal digal nit ñi.
Nañ aarante.
Nañ aarante. Nañ dimbalante.
Ku ne na dimbale.
Ku ne na dimbale keneen ka ba mu mën a am jàmm.
Kon seen liggéey mat.
Kon seen liggéey mat na.
Rafet na.
Rafet na.
Ngeen wax seen kilifa yi.
Ngeen wax seen kilifa yi.
Kontaan nañ.
Cheikh Jamal kontaan na.
Yéen moom.
Yéen moom.
Ñu ngi leen di wax.
Ñu ngi leen di wax.
Kontaan nañ.
Kontaan na.
Yal na Yàlla fay.
Yal na Yàlla fay.
Suñ ko waxul sax.
Su ko waxut sax.
Yàlla dina ko fay.
Yàlla dina ko fay.
Parce que jëf nañ li ñu Ñu ngi santaat.
Ndax def nañ li war a def. Ñu ngi santaat tamit.
El Hadji Ali Mané.
Alhaji Ali Mané.
Mooy président conseil départemental.
Président conseil départemental bu Nioro du Rip.
Sama yoon mujj bi Maroc.
Mu ne yoona bu mujj bi mu siyaare woon Maroc.
Moo ma ko defaloon.
Moo ko ko defaloon.
Tamit mu yéene waat yeneen.
Ren tamit mu yéene waat yeneen.
Nekk ku baax.
Mu nekk ku baax.
Ku bëgg Yàlla.
Ku bëgg Yàlla.
Ku bëgg ñëpp.
Ku bëgg ñëpp.
Li ko Yàlla may yëpp.
Li ko Yàlla ya may yëpp.
Soo ko gisee.
Soo ko gisee.
Day mel ni amul dara.
Day mel ni amul dara.
Melul dara.
Melul dara.
Yëgul boppam.
Yëgul boppam. Te kilifa noonu lay mel.
Su dee kilifa diine.
Bu dee kilifa diine. Su dee kilifa aada. Su melee noonu rek.
Yëgal ne am na lu Yàlla.
Yëgal ne am na lu Yàlla def ci moom.
Yàlla su la tegee.
Yàlla bu la tegee.
Doo ñeme yëngatu.
Doo ñeme yëngatu.
Nit ñi ñëpp dañuy taxaw.
Nit ñëpp dañuy taxaw.
Kenn ku ne am nu mu mel.
Kenn ku nekk am ni mu mel.
Fekk yow yaa ngi yenu.
Fekk yow yaa ngi yenu saaku.
Dugub.
Dugub.
Wala saaku xorom.
Wala saaku xorom.
Ngay lox-loxi.
Ngay lox-loxi.
Kon su boobaa.
Kon su boobaa.
Yaru rek moo lay Soo ko deful rek.
Yaru rek moo lay war. Soo ko deful rek.
Nga wadd ci suuf.
Nga wadd ci suuf.
Moo tax soo gisee.
Moo tax soo gisee.
Yëngatu yu bëri rek.
Yëngatu yu bëri rek.
Yëgal ne kooku seful.
Yëgal ne kooku sefu dara.
Suñ ko sefee rek.
Mu ne buñ ko sefee rek.
Net lay def.
Net lay def.
Parce que day wax fan laa jëmale.
Day wax fan laa jëmale li ma chargé wu.
Waaye su loolu amul nag.
Waaye su loolu amul rek.
Day korne rek.
Day korne rek.
Indi leen ngeen sef ma.
Indi leen ngeen sef ma. Indi leen ngeen sef ma. Te buñ ko sefee du dem.
Te tamit du defar.
Te du defar.
Waaye Yàlla su ko soobee.
Waaye Yàlla bu ko soobee rek.
Mu teg la ko.
Mu teg la ko.
Wallaahi doo yëngatu.
Doo yëngatu.
Kon ñu ngi koy ñaanal.
Kon ñu ngi koy ñaanal moom Alimaane bu baax.
Ci fan gàmmu bi.
Mu ne fani gàmmo bi.
Matériel yoo xamante ni.
Matériel yoo xamante ne.
Mooy yiy defar pax yi.
Yi defar pax yi.
Di suul pax yi.
Di suul pax yi.
Di dindi donj yi.
Di dindi xeer yi.
Mu indi matériel.
Mu indi matériel boobu.
Yendu fi.
Yendu fi.
Defar lépp.
Defar lépp.
Matal lépp.
Matal lépp.
Kon ñu ngi koy ñaanal.
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Yàlla yokk ko.
Yàlla yokk ko. Yàlla aar ko.
Parce que ay lu toll noonu.
Ndax lu toll noonu.
Nga jële ko.
Nga jëlee ko Kawlax ba fii.
Nga xam ne.
Nga xam ne.
Nim rëyee.
Nim rëyee.
Suy daw ci tali bi.
Suy daw ci tali bi sax.
Dañuy wax ne warul daw ci
Dañuy wax warut daw ci tali bi ngir diisaayam.
Il faut ñu escorter.
Il faut que ñu escorter leen.
Kon loolu duwul lu tuuti.
Kon nekkul lu tuuti.
Ñaanal nañ ko.
Ñaanal nañ ko.
Yéeneem.
Ak yéeneem bu rafet.
Te ñëpp a ko seede.
Te ñëpp a ko seere loolu.
Ay nit ñu bëri lay yëkkati.
Ay nit ñu bëri Lay yëkkati.
Yóbbu leen Maroc.
Yóbbu leen Maroc.
Ziyaare ji Cheikh.
Ziyaare Cheikh.
Yóbbu leen Makka.
Yóbbu leen Makka.
Ziyaare ji Yonent Taxaw ci gàmmu yi.
Ziyaare Yonent bi. Ñu taxaw ci gàmmu yi.
Taxaw ci jumaa ji.
Taxaw ci jumaa yi. Taxaw ci côté yëpp. Te képp kuy defar loolu, dañ lay ñaanal te Yàlla lay liggéeyal.
Kon kontaan nañ bu
Kontaan na bu baax.
Service d'hygiène woni pompannooɓe.
Mu ne ñi nekkoon fii di pompe keroog ajjuma, muy waa service d'hygiène, ñoom tamit defar nañ seen liggéey.
Ɗo ɓe ngoni haa njurma.
Ne fii lañ nekk di pompe ba mu yërëm leen.
Saare nde fof ɓe pompi.
Dëkk bi yëpp pompe nañ ko.
Kala ko ngannduɗaa koko bonnata.
Lépp loo xam ne dafay yàq, Muy indi feebar.
Ina adda ñaw. Ɓe mbaɗi ɗum éliminé.
Ñu éliminé loolu.
Ɓe lelni ɗum.
Ñu teg ko ci suuf.
Haa yimɓe mbaawi
Ba nit ñi mën a dund ci dund bu baax. Mu ngi leen di ñaanal bu baax.
So en du'aniima laamɗo.
Bu ñaanalee président bi rek, ñépp dugg nañ ci biir.
Nden fof yiyaama.
Kon gis na ñépp.
Ko Allah woni ji'oowo.
Yàlla mooy gis.
So ko enen.
Bu dee ñoom.
A ndaarat oɗo.
Bu dee nit dangay xool kii, Nga fàtte kale, nga gis kii, doo gis keneen ka.
Njejjitaa oɗo.
Waaye Yàlla mi nga xam ne moo fi ne, Mu nekk suñu diggante, Fees na fi del.
Amo hakkunde meɗen. Ɗo heewi tep. Haydara majjirtaa mo.
Te dara du ko réer.
Nde o yii fof.
Gis na lépp moom Yàlla. Te itam téye na lépp moom Yàlla. Kenn ku nekk na yëg loolu. Yàgg na gis na sa liggéey, yi na sa wax, gis na sa jëf, te dina fay. Lii rek la bëggoon. Nekkul wax yi, du leen ak leneen. Na Yàlla kontaan rek. Yàlla kontaan na. Mu ne mbooloo mi ku ko gis, Xam na ne mbir mu rëy la, mbir mu rafet la.
Ina anndi ko huunde mawnde.
Li gën a rëy lii amut, li gën a rafet lii amut.
Kono muqaddam ɓe fof.
Muqaddam yëpp sant na leen, gërëm na leen, ñaanal na leen.
Caggal ɗum so ɗum yawti.
Gannaaw bu loolu paasee, Imam bi mu ko jiitalee ba tey.
Gil imam ardini en. E tariqa he.
Ci tariixa bi.
Duuɓi 15 en.
Ren mooy 15 at, muy 15 ans.
Ko min tottanta hooram.
Moom mooy joxel boppam.
Ko min jippinanta hooram.
Mooy wàcceel boppam.
Gil nden haa jooni.
Boobu ba tey.
Mi meeɗa tottu hay gooto.
Mosul jox kenn benn lijaasa.
Mi wino tawi ko en sukaaɓe.
Dafa waxoon tamit moom xale la.
En ndillat heen.
Du ci, dana ci yëngatu.
Ŋoosen haa no Allah waɗiri.
Mu ngoosi bay ci waaram benn Yàlla def.
En njehi haa wonɗo tolnotoɗen.
Bu demee ba foo xam ne foofu lay tollu.
Alay sago.
La budda.
Cate goɗɗe ngooda.
Am na ay banqaat yu ñëw.
En rokkirde ɓen ɗon yamirore.
Mu ne mu jox ñooñu ndigal.
Kamɓe ne ɓe liggo e
Ñoom tamit ñuy liggéey tariqa tijaaniya bi.
Kawruɗo e maɓɓe.
Képp ko tase ak ñoom.
Anda ɓeeɗo.
Mu xam ñii nii Cheikh Tidiane moo leen jox ndigal.
E tariqa makko.
Tariqam bi.
E yidde makko.
Ak bëgg-bëggam.
E wellidde ɓe.
Ak ñoo xam ne tamit dañ leen a jox li nga xam mooy itlaax, loo xam ne ijaasa boo xam ne dañ koy ijaasa bu ñu boyal.
So en dokkani ɓe.
Donte ba joxul leen, Dina wax seeni tur.
En kaal inɗe maɓɓe. So en pari.
Su paree.
Mbawen ki yettoyaade mi rokka ɓe ko ɓe
Ñu mën a àgg.
Ko ɗum dokkannomi Cheikh Saïd joni.
Mu àgg ci kër ga, su ko defee mu jox leen lim leen war a may.
Kañum tottannomi Cheikh Saïd.
Loolu la doon jox seen Sayid sànq.
O ndaara ko woni ko hen.
Mu seet li ci nekk.
Soko noon tan.
Fekkee ndoolu la rek.
Dokken ɓe.
Ñu jox leen.
Kala ko yii hen tan.
Lépp loo xam ne Cheikh Sayid gis na ko ci rek, la nga xam ne war nañ ko defar, mu defaraat ko ñu war a joxe.
Sabu en meeɗa ɗum waɗde.
Ndax mësul ko def.
Te o waɗi ɗum ha o tampi.
Te moom def na ko defati ko.
Mbimi yo rokku ɗum kadi Cheikh Ahmad Tidiane.
Mu ne ko tamit mu jox ko Cheikh Ahmad Tidiane Dem, ko tamit xool. Su fekkee noonu la rek, ba tey mu door a continuer.
Ha hannde puɗɗen Ɓe beltima ɓe.
Mu ne ñoom ñaar muy Cheikh Sayid ak Cheikh Ahmad kontaan nañ ci liggéey bi mu def, kontaan nañ ci, ñaan nañ ci.
En jokkat golle.
Kontaan na, continuer ci liggéeyam bi.
Ko adi fof.
Li ci njëkk.
Eɗen gandi Cheikh Nouha na handi.
Xam nañ Cheikh Nouha de xëyoo na pour ñu def ko muqaddam, ñu jox ko lijaasa.
Gueɗal makko nan to nder.
Mu ne wala mu ngi ci biir.
Amoni hen.
Mu ngi ci la bokk.
Rokkama nden yamirore.
Jox nañ ko ndigal.
E yamirore meɗen.
Ci ndigalam moom Cheikh Jamal, ci ndigal Cheikh Imam Mouhamadul Kabir, Ak ci ndigal Cheikh Ahmad Tidiane.
E yamirore Cheikh Ahmed Tidiane. E nelaɗo Allah.
Ak yonent bi.
Ha to Allah.
Ba ci Yàlla.
Cheikh Abdallah Bari.
Cheikh Abdoulaye Bari tamit kazalika naka noonu, moom tamit jox nañ ko ndigal li.
Cheikh Modou Diagne.
Cheikh Modou Diagne.
Mouhamadou Bari.
Mouhamadou Bari.
Ɓi Cheikh
Doomu Cheikh Abdoulaye Bari Njawara.
Kankone ko hen.
Moom tamit jox nañ ko lijaasa bi.
Mo handi hen.
Ay yeyoo na ko.
Almudo.
Al taalibe la, liggéeykat la.
Kala jiiɗo ɓeɗo.
Képp ku le ku ñu gis, ku gis ñii nii, Boo bëggee jokk ci ñii rek, Ñu ngi nii nii.
Sa yiɗi jokkade hen. Aɓeni ɗon. Cheikh Ismaïla Dem.
Ismaïla Dem nijaayam, Sama ko tamit ci la bokk.
Sama ko on nene. Cheikh Moussa Diallo.
Cheikh Moussa Camara.
Kanko o woni jooɗiɗo ɗo.
Man mi toog di wax.
Kanko ne amo hen. Bisimilla, aha, bisimilla, aha. Bisimilla Camara, aha. Aha. Cheikh Alpha Diallo.
Mu ne Cheikh Alpha Diallo.
Saare Dialluɓe.
Que Cheikh Alpha Diallo kër Jalluɓe.
On ne ina hen.
Koo ci la bokk.
Biyeteɗo Samba Ba.
Samba Ba.
Ene jeeya Bandulu.
Bandulu.
On ne ina hen.
Koo ci la bokk.
Cheikh Moussa Diallo.
Cheikh Moussa Diallo, Moussa Yacine.
Gondumi ho jamma.
Ki nga xam ne kooku la àndal guddi ak bëccëg.
On ne ina hen.
Kooku ci la bokk.
Cheikh Bari Sow.
Cheikh Bari Sow.
On ne na hen.
Kooku ci la bokk.
Omo hen dilla no haani.
Mu ngi ci yëngatu ni mu waree.
Cheikh Mama Saydou Ba.
Cheikh Mama Seydou Ba.
On ne na hen.
Mu ngi ci la waree.
Ko gueɗal moɗon.
Mbiram la.
Ko ɓeɗo woni ɓe jinnomi.
Ñii mooy ñi nga xam ne bëggoon na jox lijaasa, jox leen ko ñu li commencé liggéey bi, ñu liggéey commencé liggéeyal Yàlla.
Kala mo ɓe kawri hen.
Képp ku ñu tase rek, ñuy digal nañ leen ñuy joxe.
Tan ɓe jamirama. Allah yamiri.
Yàlla moo digle, yonent Yàlla moo digle, Cheikh Tidiane moo digle, Alaaji Yunus moo digle, Cheikh Imam moo digle, moom moo digle. Kon kontaan na bu baax, jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah. Waaye balaa boobu ñu bay sëñ bi ñaanal ñu, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Dem. Waaye ne ko kii waxee, bu sëñ bi ñaanee, jotaay bi rafet na, am na dal, waaye dañuy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Koo xam ne bëgg nga li nga ñaan Yàlla defal la ko, sa yéene yépp mat, nga fekkee déwén, toogal ba si kilifa yi génne, ñu door a jóg ñun ñëpp, incha Allah. Kon ñu jox kilifa bi mu ñaan.
Jotaay bii.
Yàlla yàgg.
Yal na Yàlla yàggal ko.
Yal na ko Yàlla guddal.
Yal na ko Yàlla guddal.
Bi jaay Rasulullah.
Bi jaay Rasulillah Muhammad Lépp luñ fi ñaan rek.
Lépp luñ fi ñaan. Yal na ko Yàlla nangu.
Yal na ko Yàlla nangu.
Jaay Rasulullah.
Bi jaay Rasulillah Muhammad.
Am nañ yaakaar ne.
Am nañ yaakaar ne.
Ñaan yi nangu na.
Ñaan yi nangu na.
Am nañ ci yaakaar bu
Am nañ ci yaakaar bu baax.
Yàlla nag moo amee lépp.
Yàlla nag moo yore yëpp.
Moo moom lépp.
Moo moom lépp.
Moo sañ lépp.
Moo sañ lépp.
Kon.
Kon nag.
Fa tabarakallah.
Fa tabarakallah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sant na Yàlla bu baax.
Yal na Yàlla baax.
Sant na Yàlla bu baax.
Sant na Yàlla bu baax.
Yal na Yàlla gërëm.
Yal na Yàlla gërëm.
Yal na Yàlla gërëm.
Yal na Yàlla gërëm.
Bi jaay Rasulullah.
Bi jaay nabil Mustafa.
Faatiha benn yoon.
Fatiha benn yoon.
Ñetti peri salaatul fatiha.
Ñetti Salaatul fatiha.
A'uuzu billahi mina
Alaaji Maalik ngay woy mu ne li ma wax nga bëgg ma dem Bambey.
Jërëjëf. May leen kilifa yi génne. Waaw.
Ñëw yabaate mu ne ma sama maam yi ci Samba Kane
Yoon, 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 yoon.
Naam, salaamaaleykum.
Boo buggee jot ci bépp vidéo bu jógee ci Nailul Huda Media, bësal ci subscribe button bi ak notification bell bi. Nailul Huda Media, representing the true color of Tariqatul Tijaniya.
من سعيد إذ أتانا بنيل لا يماثل منال. سيدنا من سعيد إذ أتانا بنيل لا يماثل منال. Saïd Kebe. ومن أتى سعيدا سيغدى من العرفان ميدانا سجال. رداء أو وصول يا أناس إلى المولى وفتح أو كمال، وإطلاع بمكنونات علم وكشف أو بلوغ أو جمال.